Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsi nañ ci suñu jàngale diine. Tey nag ñu ñëw ci sujjoot. Sujjoot mooy lan ak nit ki bu sujjootee lan lay wax? Sujjoot, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na juróom-ñaari cër yi ñoo koy def. Muy nit ki day teg ab jëwam ci suuf, jëbi ak bakkan bi ak ñaari loxo yi ak ñaari bëti oom yi ak cati baaraami tànk yi. Noonu la ñuy sujjootee. Yooyu yëpp day laal suuf. Su ko defee mu daal di wax subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Mën na koo wax ñetti yoon, mën na koo wax itam lu ëpp ñetti yoon. Sujjoot nag, kiy julli su koy def na wattandiku nag ci sujjoot bi. Moom miy julli na wattandiku mu daal di sujjoot ba noppi jël përëgam daat koy teg ci suuf. Përëg mooy li commencé ci tikku njara bi ba ci conc bi. Waaye loxo bi bu koy teg day teg ñaari loxo yi, li ko commencé ci cati baaraam yi ba ci takku tikku njara yi, foofu lay teg ci suuf, te wattandikoo teg përëgam ci suuf ba mel nag xaj ni muy toogee, nga xam ne day tàllal ziraam, maanaam ay përëgam. Loolu na ko wattandiku ci sujjoot bi. Su ko defee buy sujjoot day teg ñaari loxoom itam ci mu tolloog mbaggam, mu tolloog mbaggam. Mën na koo teg foofu, mën na koo teg itam mu tolloo ak ay noppam wala diggante nopp yi ak mbagg mi. Waaye na wattandiku di sujjoot di teg ñaari loxoom ci ay óomam wala mu tolloog biiram.